Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di gën a joxewaat suñu bopp, ñun waa daayira Kër Mbay Fall, waa diwaan bi, ci li nga xam ne nii mooy loo xam ne nii moom la mu mbokk taalibe bi wax daal. Ñun ñëpp ñu ngi boolewaat sëñ bi, boole doon aw say, takkuwaat nekk ci ginnaaw suñu jëwriñ sëñ Cheikhouna. Moom daal lañ ma wax ne ma sëñ Saadi, boo demee ci kaw kanam ku tedd ki ngay joftal kàddu yooyu, ne ñun ñëpp mbokk taalibe yi Kër Mbay Fall yi daal, ñun ñu ngi booloo doon wenn say, nekk ci ginnaaw sëñ Cheikhouna. Waaw, muy suñu jëwriñ te xam ne moom nga ñu doftal. Yow nag ñu ngi lay ñaanal sëñ bi nga yàgg fi lool te wér, ba naal yi nga sumb yëpp ci yoon wi suñ borom defal nga yeggale ko ci anam gi nga ko bëggee, te ñu fas yéene koo ànd ak yow. Ñun daal ñoo ngi nii doon sa alal, doon sa mbir, doon sa lépp. Waaw, ñun daal ñu ngi nii ci sa kanam comme nañ fa nekkoon rek démb ak barka démb, fas yéene loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Ci li nga ñuy jogtal nag ci sëñ Cheikhouna, moom mi ngi ci suñu kanam, te wax dëgg yàlla lottul ci lenn loo xam ne ni suñu mbir la ak suñu yitte la ak suñu mbir. Loo ko wax mu jóg ànd ceeg ñun, luñ ko waxit ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom it, luñ ko wax mu jóg ca def ca lañ nañ ko bëggee. Loolu it moom man maa ngi seede kàddu yooyu. Waaw, ku baax la ci ñun. Lépp loo xam ne ni fi mu ne nii yittewoo nañ ko ci wàllu sëriñ ak taalibe, moom mi ngi ciy teg ci yoon wi. Fu ñu war a demit mi ngi ñu fay joftal la ñu war a def ak nu ñu ko war a àndeek moom it mi ngi koy defee noonu. Waaw, loolu daal moom mooy kàddu yi nga xam ne nii xëy na moom laa ci sànni. Di lay ñaanal yàlla suñ borom guddal saw fan ba lépp sa nësër moom yàlla suñ borom yeggale ko. Ñoo ngi lay siyaar bu baax Mbàkke, jërëjëf.
Comme ni ko sëñ Saadi waxee rek, wax ji moom matale na ci côté am. Mooy ñun de ay sàkkuteef rek lañ, say taalibe lañ, say ndongo lañ, say doom lañ, say jarbaat lañu. Di sàkku ci yow rëcc-rëcc yi nga xamante ne ñu ngi koy amale sunu diggante ak yow, ñoo ngi la koy jéggalu ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Di sàkku tamit rëcc-rëcc yi am suñu diggante ak suñuy mbokk taalibe, ñoo ngi la koy tawasuloo yow, ñoo ngi lay doxale suñu diggante ak ñoom, nga jéggalul ñu leen. Ñun tam ñu ngi leen di jéggalu ci ñu wàll bopp, waaye ñu ngi tawasuloo sa jëmm ngir nga dox suñu diggante ak àq yooyu, ñu jéggal ñu ko. La ca dolliku it mooy bés bii nga xamante ne dañu ko dénk muy sunu bis. Yàlla na nu yàlla gën a kàttanal ba at mu jot luñ ci mën ren bu déwénee ñu mën lu ko raw. Yàlla mën na ko ci mbaaxam, ci yërmandeem, yàlla na ko yàlla def. Te it wax dëgg fa yàlla ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax a baax, ndax saay bu jotee day lañu mën ak lañu mënut gis nañ ne dañ koy def. Te it bu demee ba nar a metti it suñ borom day ñëw ak ay xéewalam. Waaw, kenn ku ci nekk daal boo làmbee sa bopp xam ne bés bi da nga cee war a def, bu egsee la nga ca doon def loo jéem rek suñ borom mën na laa kàttanal nga def ca lu kawe sa njort. Loolu moom lu wér la. Yàlla noonu yàlla may xol bu ubbeeku nag, waaw, xol bu féex ci suñ borom ba nga xamante ne lépp lu ñu bëggal jëfal yàlla seytaane du ci am aw yoon. Suñu jëf ji daal néewu mu bariwoo, yàlla na ko suñu borom nangu, fulal ñu ko, def ko yiw, sëmbatal ko sa jëmm ji, dolle la ko fan wu gudd ak wér. Yàlla mën na ko ci mbaaxam, ci yërmandeem, yàlla na ko yàlla def. Di balwaat ak ñëpp ñëpp ñëpp, dañ ko waajul moo tax. Waaye nag li nekk suñu xol moom mooy jàmm ak yiw ak bëgg sëriñ bam jeex tàkk, te loolu la ñuy doxee, loolu la ñuy waxee. Lam ñu dénk daal mooy fu ñu nekk ñu xam ne jëmmam lañ fa nekkee, ci njub, ci rafetal, ci maandu. Loolu daal moo nekk suñuy tànk. Yàlla noonu yàlla kàttanal nag ba moom na mu ko bëggee jafe na lool, waaye yàlla moom mi am ndimbal ak kàttan, yàlla na nu kàttanal bañ koy mën di jëfe fu ñu toog, fu ñu nekk daal. Yàlla na suñu jëmm reer, jëmmam di fa feeñ.
Yàlla na suñuy kàddu réer, kàddoom di fa feeñ. Yàlla na suñuy jikko réer, jikkoom di fa feeñ. Ndax ba ñu àndeek moom yàgg na, waaye ba tey jii de gisuñu ci ñoom dara, ci moom dara loo xamante ne ñu ngi koy xewal. Ñun nag matuñu ko ay taalibe, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, matuñu ko, ndax yoon wi gudd na te it doxin wi tënku na daal. Waaye nag Yàlla mi nga xamante ne ku mu kàttanal nga am kàttan, Yàlla na nu Yàlla doolee kàttanal ba ñu fiy teg ay gileem ak leneen ak leneen ak leneen. Bés bi bésub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ngeen gi mbindeef di yaakaari jaam ñëpp. Yaakaar bi mu doon yaakaari jaam yi nag, ñi ngi am yaakaar ci jëmm ji. Bés bu nekk lépp lu ñu naal ci bés bii rek, suñ Borom kàttanal ñu bañ defe ko nu raw suñu njort. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di sant lool, cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Bis bii de, ragal naa ni ba mu nu koy jox booba, ñii ma àndal tey, defe naa mas nañ fee ñëw, ñëw goo xam ne nee na ñii de aw dàllu carax sax mënuñu koo jëndal seen bopp, dañ leen koy jëndal. Kon ñuy dox di dox di dox ba bis bi toll fii, ci yërmandeem ak tawféexam moo nu andi fii. Kon nag Mbàkke, noo ngi yeesalaat sunu ànd ak yow, di yeesalaat sunu jaayanteeg yow, di yeesalaat su bëgg gin la bëgg jeex tàkk ci jëmm ji. Ndax bërki démb rek maa ngi koy wax ni leen, ah, nun dey noo des, waaye Cheikh Modou Mbacke Maoul Hayaat di desee lun dara nun waa Kër Mbay Fall. Kon nag noo ngi sant di gërëm, di sukkaat fi sa kanam, di yeesluyaat, di doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa, di yeesalaat sunuy laxasaayu Mbàkke ci sa jëmm. Ndax bu nu xoolee rek xam ne Kër Mbay Fall jaxasoo woon na, waaye Mbàkke bi nga fi ñëwee rek xool nga ni dëkk bi mel. Kenn ku ne boo ko xoolee rek sa jëmm rek la ci xool, ku mu mën a doon rek. Nun daal Mbàkke noo ngi nii rek ci sa kanam, noonu ko jiw di ñu waxee, di yeesluyaat, xam ne nun matunu, waaye nag bëgg a dox ànd ak yow ba faw, bëgg a dox ànd ak yow ba faw. Ñii ma àndal daal, ñoom wax dëgg Yàlla, seen pëste foo ko takk weesu na ko. Waaw, kon nag Mbàkke noo ngi lay nuyu, di la siyaare ci turu ñëpp rek, ci turu suñu jëwriñ Mbay Jóob, ndax heure bu nekk mi ngi wootee ko wax. Xëy na yaramam noonu sax dina ñëw, waaye xëy na yaramam mayu ko ko. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp rek Mbàkke, di yees lu yaat fi sa kanam, di sukkaat di raam, ndax daal Mbàkke yow rek la nu dëgmal. Léegi rek laa koy wax ne leen man de jëmm ji de mel na noo xam ne ci nun, ah, mënuma ko wax sax ci aw làmmiñ. Kon nag Mbàkke noo ngi yees lu yaat sa kanam, bëgg nga ñaanal nu yitte yi gën a yokku, kàttan yi gën a yokku. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maa ngi leen di delloo ab nuyoo ci nam gën a tedd te nam gën a rafete, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla mi nga xam ne moo mën a musal ab jaamam, Yàlla na nu Yàlla bokk musal ci lépp lu ñuy ragal tey ak ëllëg. Barkeem it ak yërmandeem it, Yàlla na doote ko ci nun ñëpp ak ci njaboot gépp. Xanaa yeesalu cant la rek, daanaka wax ji moom lu ñuy baamu rek la ak di ko baamuwaat, mooy sant ak ngërëm ak ñaan ak fàttalante ak dénkante. Daanaka mooy li ñuy def jamono bu ne. Xam naa li ci dollee ko tey, bis bi day mel ni xam naa li ma ci bëgg mooy féetale leen ko nag féeteeg mutlaq. Nga xam ne tey jii bu suñ Borom dogaloon ma mën a toog Manaarul Huda it, wala ma mën a toog Jannatul Firdawsi Cees it, wala fu soob Yàlla it, ngeen xam ne bis bi seenu bis la. Ndax xëy na lu bari kat jëmm ji léegi yéene na ko, bëgg na ko, waaye nag xat-xat yi bari na lool, mayetuma ko fi mu ne. Loolu daal mooy li ma ci doon dolli. Boo seetloo ñi féete Tuubaa, dama leen a wax ne nañ ko màggale foofe ca jumaa ja. Ñu féete Manaarul Huda it, ma toppatoo leen lañ koy màggale foofe it, ne leen nañ ko fay màggal. Amaana it xëy na bu déwénee it du ñàkk yeneen diiwaan yooyu dinaa leen jox ndigal ñu di ko defe foofa. Ndax Kër Mbay Fall nam war a yaatoo des na, te yéen ñi fi nekk rek su ngeen ci taxawee day mel ni dara du sooxe. Mata ngeen ko sëkk te fees ngeen place bi dell, macha Allah, tabaarakallahu. Moo tax nag ci njiital sëñ Bay Jóob Ak yéen ñi topp ci gannaawam ñëpp, sëñ Saadi, ndigal loolu daal maa ngi leen koy jox, di ko rafaatal sëriñ Xaadim mu ne fi seen kanam. Saa su bis bi jotee te daal jurul ngeen ma ci xaar ci dara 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 dara, mën ngeen ko ànd ak moom di ko def. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom maa ngi ko ciy dolli ren, ndax nii ma waxee rek lu ci baree bari léegi jataayu yàgg yi na ma ko war a mën a des na. Yitte yi dana tegaloo ci sama kaw, tegal leen woo xamante ni it dana mujj nga mën a tee jàpp dara, waxuma la ak sax toog di wax sax dana ma xaw a jafe lool. Loolu lépp nag ñaan gu nangu rek la. Ah, ñaan gu nangu rek la, ndax ñëpp loolu rek lañ doon ñaan. Ndax ko fàttaliku li may wax lépp kat léegi ñi ma ko doon waxal ñi ngi toog ci jataay bi fi mu ne, ñi ko fekk woon it ñi ngi toog ci jataay bi. Gàmmu gi fam tàmbalee woon yéen ñi jàpp ngeen ko, fàttewu leen ci dara. Waaw kay, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne ba ci cant gi sax, yaakaar naa ne ba ma koy tàmbali fa ma ko doon defee ñi fi nekkoon a ngi toog nii. Modou Sène mi tey ji dara ump ko ci, Sadi Ndiaye mi dara ump ko ci, Soxna Xadi ñoom ñee dara ump ko ci. Yaakaar naa ne ba may am laaxub sànqal cant gi, laaxub sànqal laa ci njëkk a def ak fajar, laaxub sànqal laa wax. Keroog bis ba ma koy def man dong maa ndogoo ca sama waañ woowee ma dëkkoon menn man. Ñi ci des dem nañ ba ca fajar ga ñu door a ñëw, ma defar laaxub sànqal boo xamante ni foofa laa tolloon booba ngir nit ñi mën caa xëdd. Ba ca déwén sa defe naa ne ca la ma sa yaay toggale nag ganaar yooyee. Xamaa damaa xamatut 10 ganaar la ak juróom-ñett, xawma 20 ganaar ak juróom-ñett, te toggin wa ñor lool te baax lool ci séeréer si daal. Nga dema dema dem ba ca booba it ca biir kër ga lañ ko defee woon. Nga waaw kay, nga dem ba mu yàgg nga di ko defe fii, ba ma ñibbisee fii ci daara ji, ma di ko defe ci mbedd mi ci sowu bi. Ba mujj ñu di ko def ca kër Serigne Touba gee. Mujj defe naa ne ñu def ko fële ca poste de santé ba ca kaw tëli ba. Ragal naa ne ñu mujj def ko fan fee ne ca excitation ca 20 mètres ba. Ba ni ñu demee si ses ba bi ma ko yóbbu Manaarul Huda, ñu bari jàpp nañ ne xam naa ne sëñ bi daal xam naa ñàkkul lu ko dal, ndax àll bee daal nan lay def ba nit ñi di ko fa fekk, dana matuk jaaxle. Yaakaar naa ne gii nu weesu kenn ku nekk xam na ne amul fenn fu mu mënoon a xaj fu mooy foofa. Foofa mooy barab ba. Loolu la suñu borom dogal. Kon nag bis bi moom na ngeen xam ne rafaatal naa ko sëñ Xaadim mi, ngeen ànd ko ak moom di ko dundal. Nga xam ne su ma fekkoon ma tukki mbaa mu fekk ma ci biir réew mi te mun sama jot munu mayu ma it ma agsi fii tamit, nga xam ne dama koy dundal man dong doonte ci saab roq it, ngeen ànd ko di ko def na mu gën a jekke, na mu gën a rafete, ngeen def ko seenub liggéey. Fexe nag ba fu lu mu yàgg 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 yàgg, seen yitte jëpp nay lii. Lu ngeen di def lépp it na ci liy jiitu, muy màggalu Tuuba, muy cant gi, lépp daal yéen gàmm gi na jiitu ci yéen. Waaw, seenu tàmbali daal ak seen jëf, leneen lu mu doon daal, xam naa ne bu ma nee ne bu leen ci dugal seen loxo du ngeen ko mën a ñàkk bañ a def, faaw ngeen feeñal ci seen yéene. Waaw, ndax cant gi moom itamit daa àgg foo xamante ni tey da ngeen mujj, da ngeen fa am seen këri bopp, da ngeen fa am seen daaray bopp, ndax yaatal ga moo bindoo noonu. Waaye ngeen xam ne daal bis bii moom na ngeen ko jàpp te na ngeen ko fonk bu baax te ànd koog moom ci gën ngaa rafetee ne anam. Noo ngi sant bu baax a baax nag, ndax cant gi moom ki yéen ñëpp xam ngeen ne am na tàmbali, waaye amut fu mu yem. Ndax booy tàmbali mbir, ba nga koy tàmbali ña ko fekk woon, ña ca ëpp man te mat ca seede, la nga doon wax ñu di ko dégg ba fii nu toog di ko waxtaane. Yaakaar naa ni ku amum xel tey xool, tey xalam, tey xalaat, da nga xam ne Yàlla moom cëral nañu cër boo xamante ni wa in taxuddu nihmatallahi la tuhsuha, buñ doon lim xéewalug suñu boroom ci nun mënuñu koo takk. Ne gàmm gi ma fi njëkk a def ci dëkk bii, defe naa ne ca la Moodu Sadi Njaay mi jébbuloo ci man. Loola yàgg na de, te fekke na ko. Fa la reere keroog dem ca baas ba waxtaan. Ñii fi toog bari na ñoo xam ne booba ganeegun àdduna. Waaw, kon xam nga léegi léegi mu def ay fan, ndax loolu def naa 97 la wala 97 la sax. Waaw, kon loolu yàgg na. Waaw, taxawaay yii ngeen taxaw soxna Xadi, rawatina sa borom kër bu baaxaat ba di sëriñ lay, Yàlla na ko Yàlla dolli njégal te dolli ko yërmande. Ah, taxawaay bi it doon benn taxawaay rek, te loolu fàtte su ko benn yoon. Luñ fi daan toog di ko wax it, ku delluwaat ca kàddu yooyu da nga xam ne kàddu yooyu du ki doonul ki toog nii di wax, waaye day Yàlla sunu borom moo xamante moo namm mbiram di ko jaarale fu ko soob. Waaye sunu borom day ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam, Tawfeex ji ñuy dund fii ma toog di wax ak yéen du asakay liy dikk. Na ngeen gën a boole seen bopp di daje te gën a nosewu, ndax mbooloo dañuy daje di fàttalante di dénkante. Bu nawet bi jàllee ci jàmm, na ngeen daan def, kenn ku aye dayra diiwaan na ca ñëpp bokk daje, day ndigal, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Su ngeen dajee, ka gën a ëpp xam te gën a ràññee na waxtaan ci diine. Diine nag see waxtaan jikkoo ca njëkk, gannaaw ba ñu wéeteelee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci jëmmam, ci jëfam, ci melokaanam, fàttalante ci jikko yi rafet, ni ñu war a doxe ci dëkk bi, melokaan wi ñu war a mel ak ni ñu war a doxe ak ni ñu war a dunde, ni ñu war a jàppe wayjur yi ak ni ñu leen war a fonke, ni ñu war a rafetal suñu diggante ak suñuy dëkkandoo, ni ñu war a rafetal it suñuy jëflante ak suñu moroomi jaame Yàlla yi, ba kenn ku ci nekk koo jëflanteel, ni ma ko doon waxee keroog, dana nemmeeku ne ah, jëflante naa ku dëggu, jëflante naa ku wér, jëflante naa ku maandu, jëflante naa ku mën a rafetal. Loolu maa ngi koy dénk góor ñi, di ko dénk jigéen ñi. Te ngeen ubbi seeni xol te yaatalante ci seeni dënn, di dogalante ngànt, ndax mbooloo it fi ne buñ àndee te duñ dogalante ngànt, ci fitna dong la ñu ne. Ndax bu kii waxee aw ne, kee day daal di bëgg wax aw ne. Mooy tax di dogalante ngànt da caa bokk, di dégg déggin wu rafet. Su di waxee nga ni bul te it ngeen di bañ di jëwante, waaye diw li mu wax nag, waaye diw lii wala diw lii, ku ci wax loo xamante ni jaaxal na sa morom, wax ko ko, bul jàdd ci kenn, nee ko waaw diw yow ni nga waxee dama daa cee si am ak dégg nu mu demee ak lu mu doon ak loo ci jublu. Su ko defee kooko leeral la, ndax bari waa na nit wax waxam nga dégg ko déggin wax ne bokkut ak na mu waxee. Soo jàppee noonu nag léegi loolu day jur ay jafeñ-jafeñ. Su fekkente ni soo ko laajoon nag mu leeral la lam ca jublu, amaana dana wuute yow la nga doon jot bu man caa sukkandiku ba leneen di xew. Mooy tax di leen waxtaan, di leen diisoo, di leen seetante xel. Waaye daje gi dafa am solo, te saa su ngeen di daje, kenn ku ci nekk am nay njaboot, ñi ci am ay soxna, ñi ci ay doom am ak njaboot, nañuy ànd ak seeni soxna ak seeni njaboot di bokk di teew. Te muy bañ ju guddi, bañ ju guddi, nga xam ne bu ngeen sëlmalee, ku fa mën a jullee ji takkusaan, jullee ji fa takkusaan ca bis booba. Saa su ngeen jullee timis ngeen ñaanalante, wala bala ngeen di julli timis ngeen yeewee ku ne mën a yokk. Ñi nga xam ne ñooy jàng xasiida, ñu gën a fonk xasiida yi, muy répété. Saa su ngeen dajee jàng yëkkati, ñi mën a durus durus, ñi jàng alxuraan jàng alxuraan. Su ngeen noppee ne kii fàttalante, mën a jël kàddu fàttalante. Loolu dafa am solo lool, maa ngi leen koy dénk ngeen taxaw ci te def ci te bu baax a baax, te def ci pas-pas. Li ma wax léegi nag, ah, loo xamante ni ba nga koy tàmbali, ñi ñëpp a ngi fi, ñi ëpp ñi ngi fi di xool. Ah, nañ bokkaat gën a góorgóorlu, ndax liggéey bi kat ni ma jàngate te gise ko ne da ngay dem ba ci kanam tuuti nga dégg ku ne la man ba may ne ci daara ji, kee naan man ba may ne ci daara ji, kee naan man ba may ne ci daara ji, daara ji lii, daara ji lii, daara ji lee. Te fekk nag yitte ju man di doon nga am ko ci Yàlla, danga koy suuxat, danga koy suuxat. Yitte ci Yàlla des koy suuxat. Waaye boo amoon ci daara ji 10 at, 20 at, 30 at, te suuxatoo sa yitte ak sa pas-pas ci Yàlla, su boobaakat ka xëy si mbaamu gont si te suuxat yitteem te fas ci yéenee sax, mën na laa gën aw demin. Ndax lu baax des koy suuxat, te lu baax la ngay defit nga bañ caa gis sa bopp. Ndax boo àggee ci naan man kat, ah, man ba may ne ci daara ji lii, ba may ne ci daara ji laa, yaa ngi bëgg a gis sa bopp. Te waru ba ma xibaadatin kasira xat afsadatha lahzatan xaqira. Fii ne nit loo dëggu-dëggu, loo wér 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 wér, loo mën a man def ci lu baax, heure boo ko genni ko lu ci lu tuuti, jëf ji jëpp day daal di yàqu. Jullit bi moom feeg mu ngi dund, bu mu gis boppam, bu mu gis ay jëfam, nay sant Yàlla mi ko xiir ci muy jëf lu baax, sant Yàlla mi ko xiir bindu ko def ko muy doomu aadama ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yépp, di leen ñaanal sunu borom mi nga xamante ni dara tëw ko, kenn ku ci nekk la muy yëngu Yàlla defal ko ca barke bu kawe njortam, bala mbëgg mu man caa jëf ba jëf ci lu kawe njortam. Yàlla na Yàlla barkeel ànd bi, gën koo barkeel sax laay wax, saxal leen ak seeni borom kër, góor ñi Yàlla saxal leen ak seeni soxna, ñi ci amul soxna it Yàlla may leen ay soxna, ñi ko ca amit Yàlla saxal ko te rafetal ko, kenn ku ci nekk Yàlla defal ko daal naylul maraam ca lam bëgg, ci saahir ak ci baatin, ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye ngeen xam ne sant nañ leen lool, ndax liggéey bi Ba ngeen ma ci noppalee dëddu tey. Boobaak léegi xawma ci liggéey bi dara lu may da ngeen di defar lépp ba mu sotti ba mel na mu war a mel, ne ma lépp a ngi nii. Yàlla mi nga xamante ni nag mi ngi nuy gis, mi ngi nuy dégg, ku ne xam na la ci xolam. Waaw, Yàlla na nu defar ban weesa yàq te làq nu fu yàq yëggut, na ko Sayyidatuna Aysatu daan waxe. Yàlla nu Yàlla defar ban weesa yàq, mu làq nu fu yàq yëggut. Sant nañ bu baax a baax soxna yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant nañ bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbana innana sami'na rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna. Anta al-karim allazi aqita karamahu ya khayra hadi al-khayr. Kulli bi jaahi rasulillahi malikana ala khayri salati wa وارفع لساني وسامي ولا قربة ولا قربة ثم نسام إلى سيسا بحد ولا تكن سواك لم أرج في سر وفي حلال بها خوف آخر. يا رب كل وخذ لي برضا خلدي ولا تعصي جاه من خالد. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشر الذين اسمه. Waaw kay, jërëjëf. Kon nag gàmmu gaangoo.